صدق الله العظيم.
Macha Allah, soxna si xëy na metti na, waaye fompal say ronqañ ma jàllata yow ci benn barab, benn barab rek laa des ak yow te bàyyi la incha Allah nga noppalu ji. Xam naa ne alquran moom dafa diis, ne ko mbokk mi waxee woon léegi ci ginnaaw, donte li ñuy wax xamoo ko, waaye la suñu borom waxoon: law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah. Loolu muy dégg wa tilka lamsaal nadribuhaa linnaas la'allahum yatafakkaruun. Kon soxna si, dañu continuer ak yow ci beneen barab ci ginnaaw ak ginnaaw ci suratul Baqara. Baada a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim. Wa man azlamu mimman mana'a masaajida Allahi an yuzkara fiiha ismuhu wa sa'a fi xaraabiha. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, soxna Mariama Sarr, macha Allah, njàng mi dal na ànd ak li ngay jooy lépp, waaye teewul yaa ngi tudd li nga war a tudd, maxaarij yi yaa ngi jàng, mokkal gi yépp yaa ngi sàmmonteeg moom. Yaa na la suñu borom sàmm, def la mag, wattu la bu baax a baax a baax a baax a baax, te toftal ci xam-xamu diine ak lépp loo xam ne si boo ko xamee dana la jariñ jariñ lislaam. Suñu borom jàpp na la ko ci barke alxuraanu karim. Kon soxna Faati Samb moo ñu ko war a joxal diplôme. Góor lañ ko daan jox mu koy joxe, waaye ren nañ ko bëgg a toftal jigéen, jox ko soxna Khadija Cissé di waajur ci tout tànk bi nga xam ne moo doon tari. Su ko defee mu jël kàddoom rek yëkkati wax ko ci kàddu yi parents yépp. Soxna Faati Samb moom moo ñu koy joxal diplôme am. Soxna si mën ngaa wàcc suuf. Soxna Mariama Sarr, mën ngaa wàcc suuf, bismillah.
Ça y est, n'est-ce pas? Voilà. Bu gaawee baax na si.
Nañ bu baax, ñoo ngi santaat bu baax a baax a baax Serigne Khadim Niang mi taxawal liggéey bi, teg ko ci loxoy Abdou Wahab. Moom itam wax dëgg Yàlla mu jiwu ko mu réer, mu dollee góorgóorlu bu baax a baax a baax, di santaat bu baax jàngalekat yi nga xam ne ñoom la àndal.
Taxaw leen ngeen photo.
Ñu yeewu fajar, bàyyi lépp, bëgg xale yi xam. Ku dégg xale yi jàng alxuraan karim nga xam ne ñi leen di jàngal sonn nañ ci moom, sonn nañ ci ñoom. Kon ñu ngi leen ñaaxaar ngeen gën a góorgóorlu leen ñëpp, gën a jàppaat ci liggéey bi, te xam ne jàngale alxuraan jafewut, dafa metti. Jàngale alxuraan nekkul loo xam ne dafa jafe, dafa metti. Metti gi mooy waxtu wàcc lay jot doo wàcc.
Dafa am photographe.
Ñu ne midi la ñuy wàcc, yow nga continuer ba 2 heures, 6 heures la ñuy wàcc, nga continuer ba 8 heures. Kon loolu dafa metti. Yàlla na suñu borom dimbale bu baax a baax ba yéene ji nga xam ne moom la waajur yi am mu dëppoog yéene ji nga xam ne moom lañ am.
Non, non.
Suñu borom jàppandal ñu loolu.
Waaye ñëpp.
Yàlla na suñu borom jàppandal ci barke alquran.
Pardon.
Kon soxna Khadija, soxna Pe nga ñëw jàllale ay kàddu yu gàtt ci kàddu yu waajur yi.
May nañ la nga déclenché tuuti.
Ñuy fàttale bu baax a baax a baax suñu bisu bopp bi nga xam ne si ña ngi koy amal fële ci Kër Massar, te njiital Serigne Abdul Karim Ñang di suñu jëwriñ ñun ñi nga xam ne moo ñu teete dalal ñu fii ci Ndakaaru. Ñun itam ñu koy amal dimanche incha Allah Kër Massar Rufisque. Ñuy sàkku teewaay bépp jullit bu mën a teew. Soxna Khadija, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Taala wa barakaatu.
Xaaral, xaaral ma jël leen kay eh.
Maa ngi sant mbooloo mi fi toog yëpp, rawatina waa daara ji, di sant parents d'élèves yëpp, di wax alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin. Sant Yàlla du ànd ak ngërëm. Bi ma santee sama ñaari waajur ba pare, maa ngi ciy teg sama borom kër, di ko sant lu bëree bëri, ndax bu ma amee li tey moom moo tax. Métti woon na trop nag ci commencement ba, métti woon na trop, waaye nag fi mu nekk nii moom maa ngi gis njëriñ li, wax dëgg Yàlla. Fi mu ne nii moom maa ngi gis njëriñ li, rawatina fii nii ma taxaw tey nii di wax ak yéen. Fii moom wax dëgg Yàlla, man depuis Mariama dugg fi ba léegi damay sant rek, di sant di gërëm, rawatina jigéen ñeeg góor ñeeg ñëpp. Masuma fee ñëw visite di dem jooy, masu am benn visite. Saa bu ma fi ñëwee rek, bu may ñibbi rek sama xel day dal. Chaque jour dama koy wax, su ma fi ñëwee bu may ñibbi rek sama xel day dal, rawatina ñoom Khady Sey, Maawo, Mariama, ba si Fatou Mbaye mii mujj fi nii moom bu may bona moom sama doomu ndey la sax moom. Waaw, ak ñoom Abdou ñëpp, Sëñ Xaadim, ndaxte li ñu ma jox nii tey dafa rëy, dafa rëy trop. Waaw, kontaan naa si trop nag. Di ñaan Yàlla fépp foo xam ne fu daara ji war a eggal rek, yal na ko fa Yàlla eggal. Lépp lu man ren rek, yal na ko man déwén lu ko ëpp. Di sant sama mbokk yëpp nag. Gis ngeen Mariama léegi liñ ko defal fii, dañ ko fee jox ay cadeau, macha Allah, ànd ak man teew teew bu rafet. May kontaan lu bëri bëri, di xam ne kenn moom mënul dara, ñaar rek moo man. Te fii ma taxaw nii mënoon naa fee bañ a taxaw. Kon nag bu ñu ma fi tegee rek, damay sant Yàlla lu bëri rek, di ànd ak ngërëm. Ah, di wax ne man de wax dëgg Yàlla, ah, daara ji moom sama daara la, bokk naa si ba pare, te Yàlla boole na ma si. Ñaan Yàlla nag Yàlla gën a yàggal ànd bi. Waaw, bañ amati fi yeneen yu mel nii si darajaay Muhammad. Kontaan naa trop, waaw.
Macha Allah, jërëjëf soxna Khadija Cissé. Kàddu yi ku ko dégg xam ne xol bi daa sedd. Ànd ak loolu daal ñu ngi leen santaat bu baax a baax waajur yi yéen ñëpp, di leen ñaanal seen bébé di ngeen am ya yéen bi ngeen bëgg yi ngeen am daal suñu borom mottali daal ci barke Alxuraan. Sëriñ Abdul Wahab Ñang mu ngi ñëw ci daara ji 2008. Soxna si, boo nuyoo ba noppi nga tàmbalee ñu baax di a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim, nabbi ibaadi anni ana al-ghafuuru rahim. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، فقالوا سلاما، قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل، إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر، على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Xasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, soxna Faati Ja Guèye. Soxna si, xam naa dama lay bàyyi Serigne Fallou mu laaj la benn laaj, su ko defee bu ñëwee ma laajal la beneen incha Allah. Xaar ma boole la Serigne Fallou. Sëñ bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum soxna Faati, woor nga? Wóoroo da ko dama lay jox bu saf rek wala ma xaw ko ma oyofal ko, bu ma indi baax na, ñeme nga? Ay bismillah, lu ma indi baax na, bismillah. Baada audu billahi min ashaytan rajim. Tabaraka alladi ja'ala fi ssamaa'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf. Ah, man damaa jàppoon ne Sidi Omar moom daf lay beral, waaye ci biir loolu dafa mel ne gars yi dañ ne ma maanaam barab bi ma ko jox daa xaw a oyof. Man de barab bii moom laa gën a ragal ci alxuraan moom. Barab bii nii moom laa gën a ragal ndax dama cee mos a am bis moo tax. Moo tax daaw ba ren maa ngi ko doon meral. Daaw ba ren maa ngi koy meral, moo tax bi ñu ñëwee daal ma ne maanaam barab bii moom danaa ko fi jàllale bala ñu fay jógee. Waaye yëg nañ ne alhamdulilah, comme suñu Omar moom day contestant barab bi, dama koy jox rek mu xool barab bu ko neex mu laal fa tout tànk ba xam. Comme léegi ne moom nee na sama barab bi dafa oyof, ma jox ko moom ba xam ban barab lay indi. Man ne barab bi oyoful ci man. Bismillah Seydina Omar.
Asalaamaaleykum soxna Fatima Dia Guèye, te yàlla jàmbaar nga, tari bi rafet na, neex na, waaye dañoo doyoon a gudd, dañoo bokk nga doon ñu. Yow nag comme ngeen nga wax, yaakaar naa ne cekkee dina la fontoo de, ndax kon tey moom mën na ni yaay tey moom yaa leen seetlu. Kon Maam Jaara dañ lay jox rek soxna Fatima nga ñaanal ñu, ndax ci weeru koor bi ak sa tari bu rafet bi yaakaar naa boo ñaanee Yàlla, Yàlla dana nangu. Su ko defee rek nga jàngal ñu ci alquran béréb bii ñuy wax rabbi qad aataytani min al-mulki wa allamtani min ta'wil al-ahadis. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحي إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما